Ngeen jëf. Ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale. Nee naa la combat yu neex yi, combat yu baax yi, fii lay taxawee. Waaye nag ñu ànd ak Ouzin Production. Nee naa la kenn du Ouzin Production ci man, ndax moo ma sagal, moo ma sigil, ndax moo ma tuddee drapeau. Te maa ngi ñëwaat ci sama deuxième édition le 22 novembre, incha Allah. Dama ci war a amaat drapeau. Kenn du moom ci mim réew. Waaye mu ànd ak ay sponsor leader am, ku ci mel ni Kandji, borom Touba Darou Rahman, borom TDR, kenn du moom ci mim réew. Waaye duñ fàtte ki nga xamante ne mooy Catalina, jigéen ju mën góor googu, borom King, borom Tampico, borom Harmonia, kenn du yow ci mim réew mi. Waaye nag dafa taxawal combat bu neex a neex a neex a neex, ndax boo xoolee lii dama ko wax combat des gladiateurs, ndax ñaari njool lañ, ñaari géant lañ, ci diggante Arsenal ak ki nga xamante ne mooy Maladio. Arsenal mu am problème adversaire, Maladio am problème adversaire. Nee naa la combat bi dina neex te di nga yëngu. Ouzin, tëgg nga loo xamante ne dootoo ko defati ci mim réew. Kan laay njëkk a jox mu daal di wax? Arsenal, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di santaat samay ñaari waajur bu baax, di santaat samay ñaari waajur, di sant sama dëkk fa ma juddoo, fa ma yoroo, muy Joal Fadiouth. Maa ngi sant waa Joal Fadiouth yëpp. Su ma jugee si loolu, di sant waa Géejawaay, di sant waa Géejawaay, waa Marsa Bees, di sant waa Gambie, samay nit fi may waajalee, sant waa Gambie bu baax, di sant waa Thiès, waa Minam, di nuyu sama adversaire Cheikh Fall Mouladio. Dañ ne Mouladio xaw ma mooy kii yooyu, xaw ma xanaa dañ koy faxas rek. Bu soobee lu mu rey rek ma faxas. Bu soobee Yàlla, di nuyu ñëpp, di nuyu promoteur bi Ouzin, nga xam ni dañ koy sant bu baax, parce que man dama am problème adversaire. Depuis décembre daaw laa bëre ba tey jii mënu ma am combat. Mënu maa xëy suba jant sotti promoteur woowu ma, mais problème adversaire laa am. Mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Comme que moom moo ma nangoo jël te champion la, xam naa ni ndaanaan la. Ma koy sant bu baax, du ko nuyu tamit.
Tegal foofu sa baaraam daal di nuyoo. Maladio, nuyu naa la.
Waaw, soxna Matu fay.
Ci xale bi.
Bismillah.
Ak doy waar.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla, barke borom Touba. Waaw, ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp, di la sant yow tamit, ku baax nga, wax dëgg Yàlla, ñu gënu la. Bon, di rafetlu lii bu baax tamit, ndax ni nga ko waxee la rek, xëy na ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali, yaakaar naa tëjal buntu du leen boole. Li mu wax nag dama ko si fekk si, ndax nee na comme Maladio la day rey faxas, mais su ma ko reyee, est-ce que dina tala faxas?
La ngay rey ay mbóot ngay rey.
Am déet. Kii diggante Arsenal ak City lay doon rek, day dem ba dernière journée yi, deux points moo koy téye, du dem. Day xaar.
Arsenal ak City.
Barke Serigne.
Kon yaay City.
Maay City, kii day xaar.
Dama see nekk.
Nee na diggante Arsenal ak City, yaay Arsenal mooy City. Loolu dina doy waar de.
Loolu sama wax du si bari, loolu man dama see nekk ren, macha Allah, sama wax du si bari, ndax ren ku gis sama équipe bi xam ne dama see nekk. Bu loolu weesoo, moom champion la, ndaanaan la, ñoom ay ndaanaan lan, mais li may wax chaque jour que jëfee rek, ñii seen ndaanaan mënut a feeñ sama kanam.
Mais muy xale bi nga xamante ne dafa nekk ci yoonu làmbam. Xale boo xamante ne dafa nekk ci yoonu làmbam, nga jël ko. Arsenal, est-ce que du risque ci yow?
Non, man dépassé naa fu may bëree risque si làmb ak mbër mu mënti doon fii si arène bi. Wax baaxul sax, barki Serigne Saliou Mbacke, wax baaxul. Parce que li may wax chaque jour rek, jàmm ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Parce que booy fii bëree grand combat yëpp, ñëpp daan naa leen. Ñii ay une minute laa bëree ak ñoom, ñoom ñëpp, barki Seexul Xadim, ñi ñuy tudd fii si arène bi, da nga xam boo leen tuddee waa journaliste yi def leen ay champion. Ñoom ñëpp daan naa leen.
Ci ay une minute.
Xool ma lim ay tur, mais da koo jarul. Parce que ñeneen ñi dañ maa def xarit fi mu nekk nii, mais rus naa di ko tudd. Man champion laa, ndaanaan laa.
Ci ay une minute.
Seex ndaanaan la, mais ndaanaanam mënut a feeñ sama kanam.
Champion la, ndaan la, daan na fa ay ndaanaan yoo xamante ne ñu ngi leen woowee champion ci ay une minute. Waaye nag nee naa ko mu ngi dajeek xale bu doy waar. Lan moo la dugal ci ki nga xamante ne ñëpp dañ ko fee bàyyi?
Dawul sax sama yaram, soxna si. Lu garaaw laa lay tegal nii, barke borom Touba, bëre de dawul sama yaram. Gis nga ñooñu wax ay une minute nag, ay 2 minutes ak nangam sangam, barke borom Touba, fii laa la ko waxee. Billaay wallaay, ku xeef doo gis jël sama diggante ak moom, barke Serigne Saliou.
Den baal ñu gis jël bi.
Barke Serigne Saliou, ku xeef doo ko gis.
Mais moom ñi mu daan bëri yëpp ay une minute.
Ma la wax, soxna si, am na si loo xam ne mooy loolu kii dëgg la nag. Combat bi dafa nekk combat boo xam ne dama koy bëre waale sama benn booy, moom la mujjee daan njool waalo. Comprendre nga? Te man damaa mun revanche. Leen xamal naa la ko de fii nii. Xaw ma kan de, mais ku guddul fan dara dara doo fekkee fu ñu ne Maladio tëdd na fii.
Ah, ku guddul fan dëgg.
Bu soobee suñu borom di nga tëdd de. Arsenal ngay bëreel de.
Jege ko.
Ku naqaree bëreel ngay bëreel.
Ñëwul jege ma.
Barki Serigne Touba, ku naqaree bëreel ngay bëreel. Te dinaa la daan bu soobee suñu borom.
Bëre de, yow gisuma sa mën bëre, gisuma sa naqaree mën bëre.
Dama tële.
Déggoo ma de.
Dama tële on dirait solo.
Gisuma sa dara. Barki Serigne Touba, yow dawoo sax sama yaram. Teguma la sax bët, xam nga la moo tax ma jël la. Barki alxuraan karim, li soxna si wax.
Barki Billaahi.
Problème adversaire laa am. Ñu doxal ma mbër ba mu des lu dul ñu ñu sa waay waa garaawul, man daanuma kenn.
Ni ma fi daan daanoo Yow ñi ma daan daanoo leen.
Daanu ma kenn.
Te bu Xam naa du ma bëreeg yow lu yàgg, loolu moom leer na ma naññ.
Am naa huit combats, huit victoire.
Dama lay daan.
Loo xëj loo
Du ma bëreeg yow lu yàgg te dinaa la daan bu soobee suñu borom.
Laa la wax, loo indi fekk fi lu ko raw, barke Serigne Saliou.
Bu dee bëre maa la ko dàq fuuf, bu dee fi maa la ëpp doole, maa la man.
Jëlal lépp.
Maa la gën a sew bëre, maa la ëpp ginnaaw.
Jëlal lépp.
Daan bu soobee suñu borom.
Jëlal lépp, man aw ma ginnaaw.
Man ngay bëreel de.
Man aw ma ginnaaw.
Arsenal ngay bëreel de, champion.
Aw ma ginnaaw. Déggoo ma li ma wax de, aw ma ginnaaw, mais bëre de doo seen.
Non, man damaa am ginnaaw. Ma xam dama bàyyi dara, damaa bëgg làmb ak maa fonk làmb.
Lu garaaw laa la Xam nga kan ngay waxal nii?
bàyyi dara.
Xam nga kan ngay waxal? Ku jàng alxuraan ba bind kaamil tëj.
Sa waay.
Barke Serigne Touba.
Jàng alxuraan. Jàng naa alxuraan.
Fekk li nga yaakaar ba yeboo teg ko nële.
Waaw, mën nga ma gën a jàng waaye jàng naa alxuraan, waaye bu soobee suñu borom loolu nañ ko teg ne te xam ni dinaa la daan.
Déggoo ma de. Barke alxuraan doo ma daan.
Bu soobee suñu borom li yàlla doon may ba ko nangul Cheikh Fall Malajo, dinaa la daan ba nga def sa gémmiñ on dee solo, dinaa la daan.
Billaay doo ma daan. Barke Serigne Touba.
Baye Fall bi yëngu na de.
Billaay yaa ngi doog am combat.
Lii la
Maa ngi woo nag, maa ngi woo maa Ibrahima.
Ñi nga bëree Gisuma si danger. Yow ñi nga bëree, mbër ñi nga daan, barki Ahmadou Xam, gisuma si danger. Koo xamante ni ñu ay mbër yoo xam ne.
Ñoom ñaar ñi seen yaakaaroo gi dafa mel ni kenn ku ne si combat bi si galaaj nga ko teg, mais du ci bëri, du ci xeex.
Kii damay xeex ak moom.
Non, moo boo déggee waxam, moom moo ko teg si gàllaaj de.
Ko si gàllaaj.
Ndax ni mu waxee nee na ma non, dama am ginnaaw, maa la ëpp ginnaaw, maa la
Lamb dañu bàyyi dara.
Lamb
Waxuma la ginnaaw.
Déggoo ma de, lamb ak mystique ñoo ànd, mais gis nga mystique, xam nga lan la ci moo tale.
Man taxawuma si gàllaaj.
Xam nga affaire yi lan moo wóor? Entraîné ba ne ndeng.
Loolu dafa
mel ni nga war a mer. Taxaw. Te kii, barki Serigne Touba, fii li ma la wax fii léegi rek, kii dawul sama yaram. Diggante li may jàpp kii, déggoo ma la, xam nga yàgg naa daan mbër di koŋ.
Daw ma sa yaram waaye yow.
Kii dama ko koŋ, dama koy daan bëre gaji bopp bi.
Non, téyoo sama xel. Xam nga daw ma sa yaram.
Da lay daan ba pare gàjj sa bopp.
Cheikh Fall, daw ma sa yaram waaye téyoo sama xel. Barki Serigne Saliou, téyoo sama xel. Billaay wallaay taala.
Instant bi day wax nii rek, day wax nii rek, barki Serigne Touba Mbacke.
Bu dee entraînement buy wax, barki Seexul Xadim, fi ma ko fekk man ku ma bëreel, barki Ahmadou Xadim, fu ma sonnee dee nga fa. Sama diggante ak yàlla, ku ma bëreel fu ma sonnee yow dee nga fa.
Mais yow sama diggante yow, sama sonn bu dee sama diggante yow, sonn laa si lu def yow.
rek ak Dégg nga.
Doo sonn ci diggante Nee na du sonn.
du yàgg. Dama lay daan.
Yow benn joole benn rongañ.
Cheikh Fall, la nga ni gëmoo ko sax, ku la tagaloon kaamil doo si dóor sa loxo.
Benn lan nga ne, benn lan? Rongoñ toqal.
Ku la tagaloon kaamil doo si dóor sa loxo, gëmoo ko.
Benn toq.
Xam nga Serigne Mountakha Mbacké rek laa yaakaar.
Waaw.
Serigne Mountakha laa yaakaar.
Moom lañ yaakaar.
Barki alxuraan, man da di waaw sukku jébbalu man.
Waaw, man damaa sukk jébbalu.
Yaa ngi dégg? Ba war naa ko sëñ Cheikh Asou Fall mi ma yaakaar àdduna ak alaaxira. Bëre de yow, barke Cheikhul Khadim, dawoo sama yaram. Li may wax laa la wax de, du ma toog yow ba sama xel nekk ci yow, wala ma lay xalaat, wala nii lay war a jaar, wala nii la war a jaar. Comprendre yow, wax jee bëri rek ngay ratatati fii di wax.
Du may wax sax.
Barke Serigne Touba doo wax de, mais yaa ngi mel ni waaw li naan géwél bu ji bu repee si xare lu mu jiin da koy xeeb.
Xeeb ko.
Instant bi loolu jiin da koy xeeb. Bëre de del wax di ratatat, yaa moo may wax ji, mais billaay wallaay bu arbitre ne par ñu wan ñu fii man ak yow géew bee ne yaatu, nga xool gauche xool droite, billaay wallaay loo waxoon doo ci dellu. Barke Serigne Saliou.
Ah, lu waay waxoon na ca delluwaat. Dinaa ko wax de.
Man de du ma àtte sama bopp, nit ñee may àtte.
Ah Aïcha, nee naa la face to face bi neex na ba pare. Lii boo xoolee rek, ah, xam ni Ouzin décroché nga combat bu neex a neex a neex a neex. Dañu leen may nag ñu daal di tàggatoo, woote ci combat bi. Aïcha, wooteel.
Waaw, bu loolu weesoo, maa ngi sant ñëpp, di sant ñi may jàppale ñëpp, di ko njëkkee si Omaro mu Cheikh Béthio, nga xam day sonn samay affaire, sama grand mi ngi Angleterre, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko woo si combat bi, ne ko ni nga daan def mu gën see jàpp bu baax. Di sant madame la ministre maire de Joal Fadiouth, nga xam ni saa yi mu amee combat bii si moo koy fay yi jóge Joal di ñëw fii si xaalisam, mooy sa fi Gladima si bi. Di sant monsieur le ministre Amadou Xot, maa ngi koy sant bu baax, jàmbaar jooju noonu. Di sant soxnaam madame Xot, nga xam ni dafa may màggal gi, dafa yëkkati xaalis bari jox ma ko. Di sant ñi may jàppale, di sant Baye As xaritu jinne yi, Baye As nga xam day yëkkati xaalisam di ma jox, di jël baat na di def si man. Di sant samay maara yi may ñaanal ñëpp.
Borom satala bi.
Waaw, ku ko xamul dégg nga ko.
Borom satala bi.
Sénégal kilifa yëpp si moom lañuy jaar, xam nañ ko, guddi gi fan lañuy rooti jee. Di sant sëñ Adama Thiaw, surtout Buur Sine Coumba Ndoffène sa jaxaaw siin. Di sant waa Joal gi yëpp, maa ngi sant waa Joal, nga xam su ma amee combat, ancien lutteurs yi ñoon góor gi Senghor, barki Seexul Xadim, li leen daan xaar si man, ndax musuma daan mbër yoo xam ngeen si dara. Chaque jour ngeen laaj ma ko Arsenal moo tax boo daanee mbër doo daw. Man leen gisuguma lu ma ko dara si arène bi. Musuma daan mbër jibile fii, te maa ngi ci sept combat, musuma daan mbër daw. Barki Seexul Xadim, lii laa doon xaar. Damay jàpp damay doog a dugg si làmb. May woo sama grand yooyu, ñoom góor gi Senghor, ancien lutteurs yi, ñoom Paul min xole Arona Dieng, sama grand Tafa Jong, maa ngi koy nuyu. Di nuyu samay mag ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Su ma limee damay jum. Di nuyu grand Ousseynou Thiam, mention spéciale, nga xam Géejawaay day sonn si man. Di nuyu soxna Mati Thiam, di nuyu sama benn jigéen Maam Ndiaye ak njabootam bi yëpp, ku si mel day wël, maa ngi koy nuyu. Di nuyu ñëpp, Fatim Biram Thiama Sila, maa ngi nuyu ñëpp. Di woo ña grand Lay Gueye, di nuyu Awa sa marché bees borom Dubaay. Ñiy jàppal Arsenal dafa bari, barki Seexul Xadim, damaa njaboot. Waa Thiès nag maa leen di woo, waa Minam Yoof, di woo sama grand bi nekk États-Unis, Seex, ñu jàpp si combat bi. Di woo As borom France, waaw, na ko affaire bi na gaaw ñëw, yittewoo naa ko fi mu nekk nii. Barki Seexul Xadim, nuyu naa ñëpp, di ko nuyu moom tamit jàmbaar, te xam ne maa bëgg jàmbaar. Barki Serigne Touba, am na combat, dafa xamul da ngaa umpale lu bari.
Yéen ñaan ñëpp am ngeen combat.
Sama diggante yàlla am nga combat, te dinaa la daal bu neexee suñu borom.
Ayca, jaajëf.
Dañuy ñëw ci Baye Fall bi rek.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëmaat suñu ñaari waajur.
Dimbali balaa moom, dimbali ma rek, dama lay dog, dama lay dog, dama lay dog, dama lay dog. Waaw, may nuyu sama ñaari boo yi ma àndal nga xam dañuy sonn si man. Waaw, réparé numéro 2, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu samay entraîneur, tonton Xaye, maa ngi koy nuyu ak jabaram. Di nuyu Boy Thiam, Jegaan Ibba, waaye équipe ñoom Marley, Pape Thiam numéro 2, Langsane numéro 2, nuyu naa mbër yëpp, Pape Fall. Di nuyu sama copain bi ma àndal, Bas Diouf, nga xam day yëkkati xaalisam di ko def si man saa su ne. Bas Diouf maa ngi koy nuyu bu baax, ay seen ak ñëpp, nuyu naa ñëpp, di ko nuyu, waaw.
Jaajëf, ayca Baye Fall.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julliwaat si Yonent bi, gërëmaat suñu ñaari waajur. Bon, maa ngi woo ahlu buun bi yëpp, Kër Massar, Yëmbal, Mbedd Fass. Maa ngi woo waa Touba fa ma jàngee alxuraan, muy daara Sëñ Mun Njaay Kéré, maa ngi leen woo bu baax a baax. Di woo waa Ngiraan nin jagu mbalit. Maa ngi woo samay gaa, maa ngi woo waa Atexu Naay, maa ngi woo maa Ibrahima Mbacke, maa Ibrahima Mbacke xam nañ ko bu baax. Di woo waa kër Xaadim Mbacke, maa ngi koy woo bu baax, comprendre nga. Maa ngi woo Cheikh Ablaye, xam nga. Di woo monsieur le maire Adama Sarr, di ko wax bis bi bisu mag la, bisu mag la, ndax moom lañ doon xaar di ko séntu bu yàgg ba léegi. Maa ngi woo tonton Ndiaye Sodima, maa ngi koy woo bu baax si combat bi nii. Maa ngi woo Moussa Camara, maa ngi woo maire Fat Sow, maire Dieynaba Ndiaye, xam nga, autorité politiciens yi nekk Kër Massar buun yëpp, maa ngi leen woo si combat bi nii. Di ko wax ne moom bërë dafa umpale lu bëri, te koo gis muy dem xamoo ko, dee ko woowee e xam nga nee na musul zible, musul combat bëre zible nangam sangam. Man musuma am combat, sept combat la bëre moom. Man maa ngi si huit combat, huit victoire, kon moom dawul sama yaram. Comprendre nga, am naa defet.
Champion nga, bul wax.
Am naa defet. Kii fekkee ne samay lamb, bu fekkee am naa defet, Yàlla xam na.
Am nga defet, tamaa lay dolli.
Sëñ
Waaw, mu ngi ci huit combats, huit victoire.
Waaw, amul benn problème. Xëy na yaa ma daan yow.
Voilà, dinaa la daan nag.
Xëy na yaa ma daan.
Dinaa la daan.
Li mu wax noonu, man bërëb bi daw sama yaram. Maa ngi dégg ñu naan mbër la, du wax nangam sangam par ta, mais na féetewoo wax ji rek, ma féetewoo jëf ji. Fu jëf am wax amatu fa yoon.
Sama diggante Yàlla, Cheikh.
Na féetewoo wax ji rek. Kii de, barke Cheikh Ahmadou Bamba laa la waatal, barke Serigne Saliou Mbacke dama koy daan. Barke Serigne Saliou dama koy daan.
Barki Serigne Saliou Mbacke doo ma daan. Barki Serigne Saliou.
Waaw, bu fekkee dafa takk affaire yi, bu takkee yox bi, barke Sëñ Tuubaa du ma ko daan. Bu fekkee arbitre dina piip, mu jàpp affaire yi mel ni athlète, mel ni ku bokk Amine Mbacke Thiam wala Usain Bolt, nu ma koy jàppee? Kon day neex.
Wax ko li fi nekk.
Yéen ñaar ñëpp du ngeen arrière.
Man mus kenn musuma gis.
Yéen ñaar ñëpp ay mbër yoo xam ne du ngeen arrière, moo tax bu ngeen arrière man mbër mi làmb ja dana ma jaaxal.
Maa fi daan mbër si
Xam nga kii moom sànq bu ne man bàyyi ma xel wala dara, kon kii dafa sonn quoi. Xëy na ñi ko jëpp information ne ko mbër am na benn défaite, juum nañ de.
Non, yaa ngi ci huit combats, huit victoire.
Loolu bu ma ko waxee man.
Déggoo ma de, ñoom juum nañ. Kon Mi ngi may lijjanti, Yàlla mi ma tiim xam na ne wóor na Yàlla, damay wax ni sax nga naa ma kan mooy Arsenal, Iso doo jël vidéo am di ko ma ne leen dawul sama yaram, man du ma seetaan mbër.
Moom tamit.
Man lañ gën a xam si làmb ne ko yow.
Barke Serigne Touba du ma seetaan mbër.
Li ma làmb fay dafay loolu. Loolu moom.
Barke Serigne Touba du ma toog mukk di jël sama vidéo wala ma jël benn vidéo jàmbur di xool naan diw lii la mënee, xaar ma fàtte fii, baal ma fàtte fee. Déedéet. Booy maa ngi gërëm tamit booyam bi bu baax tamit, booy bu baax la, booy bu yaru la. Dëgg Yàlla bi ma koy xam du léegi. Comprendre nga, man géejawaay googu muy wax, maa ngi juddoo Roi Boudin bii, maa ngi yaroo Serigne Assane.
Eh, combat bu taxawee nag bul ñëw, bul demati géej waay.
Lan?
Eh, bul demati géej waay.
Maa ngi sama grand frère Ahmed Thiam, Ahmed Thiam.
Loolu problème boobu.
Ahmed Thiam, Ahmed Thiam Daaru Xan, sama doomu nijaay, maa ngi koy woo si combat bi. Combat bi xoolal, déggoo li ma la wax, waa Tere Juboo, Daaru Xan, Baye Laay. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Comprendre nga, xëy na mbapatu nome yooyu yaa ko teg bët, man tegu woon bët mbapatu nome nga ma nii la xari jaar, nga ma fii la xari jaar. Saa yow àndal ak dal, yow jarul garaawul. Man mën naa laa may wax ji soxna si, bu fekkee dafa bëgg wax mën nga ko al micro bi mu wax. Barke Serigne Saliou dama koy daal na sant gërëm, man pare naa, nice.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne. Ouzin nag tëgg nga lu neex a neex a neex ci diggante Arsenal ak Maladio, ñaari adversaire yoo xamante ne du ñu daw, du ñu arrière, bu ne runkum daje làmb dina neex. Arbitre yi nag ba yóbba ngeen jël seen matuwaay, ndax yéen arbitre sax bu ngeen xefee du ngeen gis jël bi.
Abdou Ndiaye maa ngi koy woo si combat bu baax. Cheikh Sow sama grand, sama lépp, yaakaar naa tey bu ma eggee fii si làmb Yàlla ak moom la, mi ngi seeraas fii, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Di wax nag waa Boune ne leen Ouzin dañoo lebal te dañ ko war a fay bor. Bor bi nag mooy lan? Salañ, mbedd Faas, teen ba, tiwo ba, Daaru Salaam, dentel, bàyyiwuma fenn, entente ay say yëpp bàyyiwuma kenn. C'est parce que tamit ñoom ñëpp dañoo taxoon di ñaan Yàlla ne mbër dañoo sonn si ay quelques combats yi, da ngaa war a bëri grand combat, comme que loolu lañ bëggoon na te Yàlla dogal na kii lebal nañu loolu, nañ ko fay bisam, nañ ko fay bisam. Lim ñu jox si bloc, Yàlla nañ jaay bloc yi ba laajaat ko yeneen bloc yi toll noonu, te loolu laa am yéene si moom.
Di wax bërëd nag, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ma ko ba jour si. Wallaay lazim, bu gërëmul fii dootul gërëm.
Boo gërëmul fii de.
Ma woo, may woo Ibrahima Ndiaye sama xarit, di woo Yaxya sama xarit, maa ngi leen di woo. Waaw, ñu samay nit leen, samay gan wàll lan. Yàlla xam na ni wax sax du ma koy def. Barki Serigne Touba, aw ma enviem sax, barki Seexul Xadim. Te dina xam ne billaay mësta am combat, mi ngi doog am combat. Te loo xam na nga ko defi nag, yaa ngi doog am combat mbër. Foofu laa yem.